Waxtaan wu ñu jot a dugg jeudi passé, muy ñaari rakkay fajar. Xam nga Alquran, Yàlla dafa ni xayru mina dunya wa fiha. Ñaari rakkay fajar, Yàlla dafa ni moo gën àdduna ak li ci biiram. Léegi nag yow nga indi ci lu xaw a yéeme, ni bari na ñoo xam ñi ngi julli, jàpp ni ñi ngi julli fajar, ñaari rakkay fajar, fekk bu ko Yàlla nangoo naafila lañu am, mais amuñu ñaari rakkay fajar. Te loolu tam seytaane moo koy def. Léegi nag ku ci mel ni sunu nijaay Alxaaji Moussa Niang, di borom xam-xam.
Ah, Imam Moussa.
Di imam ci zawiya Sëñ Babacar
Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax, di ko béggee lool, nitu Yàlla, nit ku baax a baax, Xaaj Njaga.
Te moom nee na moom vraiment day mutaabaa, day mutaabaa bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alkawnu. Léegi nag ñu bëgg nga ñëwaat ci, gën koo leeral, parce que ba léegi dese na leer ci seen bopp mu ñaar rakkay fajar.
Merci, jërëjëf. Ñooñu dañoo baax rek di ñu suivre, waaye ñoom ñooy borom xam-xam yi, te li ñuy wax ñooñu gën a xam 100 000 yoon. Waaye nit ku baax koo xam ne Yàlla rek ko ñor ak dëgg, moom bu ku mu gis ngay wax ci lu mel noonu, day jàpp ni moom mooy wax, day jàpp ni yow li du gis boppam. Ñoom loolu la leen Yàlla xéewaleel, mooy dañoo am yaatu ay dënn, baax, rafet xol, am yéene. Benn yéene rek lañu am, mooy ñëpp jub. Moo tax seen yoon nekkul ci ki kaay wax.
Dëgg dëgg.
Dëgg fu ñu ko dégg ñoom jël ko. Baarakallaahu alhamdu. Xam nga ñaari rakkay fajar, Xaaj Njaga, effectivement ñu bëri leeragul seen bopp. Damay gis ñu am waa ban heure mooy fajar, ban heure mooy fajar. Dindi léegi pour mu leer ci bopp kii déglu, jëlal baatu ban heure nga teg ko à côté.
Ba ñu bàyyi ban heure bi.
Bàyyil ban heure bi. Léegi après dinañ ci ñëw ci loolu, après dinañ ñëw ci léegi ñu seet loolu ban heure la. Mais avant ñuy ñëw ci ban heure montre, ban heure, jëlal ban heure nga teg ko. Léegi ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul.
Jamono bi montre amagul.
Montre amagul. Léegi ñun foofu lañ nekk. Imagine toi que ne ñun ñëpp ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul, ñu ngi ci temps yonent bi wala après yonent bi, ñu ngi 500 ans ci ginnaaw, nga xam ne montre amul. Léegi bu ñu bëggee julli fajar, nu ñuy def? Foofu la ñuy tàmbalee ba pare. Est-ce que comprendre nga? Bu ñu bëggee julli fajar, ñun naka la ñuy def? Ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul, daan 5 heures, 18 heures, 23 heures, yooyu amagul, montre ci boppam amagul. Dañ daan ut ay bant di samp di natt. Léegi ku bëgg a julli fajar, nooy def? Xam nga boo seetloo, ñi am fàttaliku tuuti, bu ñu fàttalikoo, da nga daan gis koor bu masaana jot, heure xëdd, salaatu bi. Ba léegi nii ak lu dul koor, da ngay yëg ni jàkka yi dañuy salaatoondoo, allahu akbar, allah, jàkka yëpp nga gis ñu salaatoondoo mu xumb. Mais léegi da ngay toog dégg benn jàkka salaatu, nga toog 15 minutes dégg beneen jàkka salaatu, nga toogaat 15 minutes déggaat beneen jàkka salaatu, ay salaatu yu dul jeex. Ku ci nekk ak sa fajar.
Maa la ko.
Léegi fajar yu bare yooyu dañ ko lijjanti. Lu tax fajar yu bare yooyu, fajar yu bare yooyu fu ñu jógee? Léegi kon lan mooy fajar? Bul ñu ma ban heure mooy fajar, nee ma lan fajar.
Lan mooy Lan mooy fajar?
Merci. Waaw kay, dindil montre, dindil sama montre, après dinañ ñëw ci montre. Fajar mooy waxtu wi nga xam ni rëddu fajar gi ci penku gi lay feeñ, parce que gis naa ko may laaj ci ban boor la. Ku mu neex na nga jóg nga séentu ko, nga séentu ko. Xar fajar gi, baatu fajar gi xar na, foofu la jógee. Fajar gi xar na ba foofu la jógee. Xam nga moom la lay wax ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bismi rabbi min kulli amrin salaamun hiya hattaa Layl fajr.
matla'il fajr. Ah, loolu mooy matla'il fajr.
Moom mooy waxtu fajar, mooy waxtu woowu rëdd wu weex wi génn à l'horizon ci penku gi. Du kawe trop, mais trait bu weex lay doon, mooy les premières canières, première particule, du canière sax, maanaam première leer weex-weex bu jant bi mooy commencé di apparaître. Moom mooy wa subuhi iza tanafas, mooy bu suba gi di génne son suuf. Instant boobu lay def benn partie blanche bu féete suuf, def benn trait à l'horizon, ñu koy séentu. Daan séentu fajar. Boobu dañ daan ñëw ci jàkka ji, naafila seeni ñaari rakka ba pare, taxaw ci buntu jàkka ji di séentu fajar. Mag ñi nii lañ daan taxaw di ko séentu.
Di ko xool.
Xamuñu luy montre. Di ko xool ba gis rëdd weex, ñu ne ah, fajar gi xar na de. Ñu ne diw, fajar gi xar na. Salaatul. Gis nga, ngir Yàlla, heure boobu nag léegi yow yaay seet sa montre, heure boobu ban heure la tollool.
D'accord.
Est-ce que dégg nga wax ji?
Ok.
Heure boobu, waxtu woowu nga xam ne rëdd wi neen tareet feeñ, ñëpp gis ko rek, neel nii sa montre xool, mu jox la 5 heures 28, nga ni 5 heures 28 mooy fajar. Mais nag l'heure boobu dafay changer.
Taxaw benn place.
Du taxaw benn place. Chaque jour day yokk wala muy arrière chaque jour, parce que comme rotation terre bi la. Te rotation terre bi chaque jour, comme weer wi ni muy feeñee, nga gis chaque jour weer wi day gis mu gën a kawe tuuti. Maanaam fi nga xooloon weer wi tey, maanaam boo bu weer wi ñëwee ba tiim sa bopp guddi, weer wi bu ñëwee ba tiim sa bopp nii, taxaw net net, nga samp benn bant, gis weer wi pointé wu ci, nga xool ban heure la, mu jox la 23 heures 30 exemple. Nga nekk ba suba Nga ñëwaat xool weer wi, bàyyi ba mu sampuwaat foofu, nga xool dootul nekk 23h30, mais mën na nekk 23h35 wala 23h40.
Ndax dafay dox.
Day déplacé wu chaque jour, day am benn décalage. Décalage, est-ce que comprendre nga?
Ok.
Léegi fajar gi tam noonu lay def. Moom tam chaque jour mën na am benn décalage de 2 3 minutes, décalage de 2 3 minutes boo xam day wàcc, day wàcc. Léegi nag suba fajar moo am repère dans la nature et dans le temps. Mais suba amul repère.
Fajar rek moo ko am.
Fajar moo am repère. Ñi ngi nattee suba ci fajar. Est-ce que di nga wax ji?
Kon daf koy boot.
Da koy boot. Dañuy nattee suba ci fajar. Moo tax suba amul heure bu ñuy natt ni boo ko mën a séentoo ci nature bi ak ci temps bi. Heure boo mën a mesurer dans la nature et dans le temps ni suba heure bii la, amul.
D'accord.
Mais fajar moo am repère, mais suba amul repère. Est-ce que loolu leer na, s'il te plaît?
Ah kay.
Léegi nag fajar moomu moom ngay séentu ba gis du fajar yu xar mu nekk 5 heures 28. Nga ni 5 heures 28 mooy fajar. Ku julli fajar lu dul 5 heures 28 amoo fajar.
D'accord.
Xanaa mu soob Yàlla mu def leneen. Parce que am na ñu ne ma maanaam Yàlla mooy nangu, mooy nangam nangam. Effectivement, ala kulli xaal.
Waaw, dëgg dëgg, waaw.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Loolu domaine Yàlla la.
Ñi ko julli ñëpp te du fajar jotul, Yàlla na ko Yàlla defal fajar, nangul leen ko, nangul ñu ko ñun ñëpp. Waaye waxtu woowu ci charia dañ naan la amoo fajar. Ci xaqiqa nag maanaam Yàlla nangu ko.
Waaw, dëgg dëgg.
Xam nga loolu mën a nekk. Waaye ci charia dañ naan la yow moom amoo fajar parce que bi ngay julli fajar dafa jotul.
Dëgg dëgg.
Fajar da Yàlla daf ko ut benn heure ni heure bii la. Yow naafi la guddi nga am. Donc fajar boobu, heure boobu, boo nee léegi yow 5 heures 28 la nga gis ci la rëdd weex bi feeñ. Neel fajar jot na. Instant boobu ci ngay julli fajar. Léegi nag li ci topp, ban temps ngay toog pour julli suba? Foofu la am polémique. Ñii dañ naan la da ngay sëlmal fajar rek jóg taxaw julli suba. Mooy li ñu njëkk xam bu njëkk. Mag ñi fi nekk ci Sénégal loolu lañ daan def. Maanaam diggante fajar ak suba 5 minutes lay doon. Am ñu dikk ni leen déedéet, suba gi dafa war a dem 15 minutes.
Am na ñoo xam loolu la ñuy def. 15 Waaw.
Loolu lañ def. Waaw, am na ñu ko yóbbu ba 30 minutes.
Ah bon?
Waaw, am na ñu ko yóbbu ba 30 minutes. Waaye le problème mooy que fi ñuy mesurer woo ñu bare tey yi, fi ñuy nattee ni fajar ni suba, maanaam heure ba ñuy séentu ni leen fajar la, moom la ñu indi suba.
D'accord.
Est-ce que dégg nga la wax? Gis nga tableau yi ci biir jàkka ji. Bu jëkkoon daawul am suba.
Fajar lay am.
Est-ce que dégg nga li may wax ngir Yàlla?
Kay, maa ngi lay dégg bu baax.
Tableau yi bu njëkk bi ci biir jàkka ji daawul am suba, fajar rek lañ daan bind. Fajar la ñuy bind, ñu bind tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Kenn daawul bind suba. Dafay dem ba benn période ñu commencé di bind suba, di ko ci yokk. Parce que nit ñaa ngi doon non suba ban heure la, non suba ban heure la, mais kenn daawul polémique suba ban heure la.
Mais fajar rek lañ daan.
Dañ daan julli fajar rek, jóg taxaw tuuti, ñu gestu xool ñëpp julli nañ seen fajar, imaam ni bismillah, ñu ne ay ci bismillah, ñu jóg ñu julli suba. Ñii ne moment boo fa mën a jàngee benn isib wala ñaari isib la. Ñii ne non nangami minute lay doon. Temps boo mën a def lii ak lii ak lii. Loolu nag temps boobu la ñuy di à peu près entre 5 ba 15 minutes.
Am na sax ñoo xam ne diggante fajar geeg suba gi 41 fatiha lañ fay def.
Mu ngoog, voilà, am na ñoo xam ne bu mën a jàng, boo fa jàngee 41 fatiha xaj na fa. Donc am na daal distance boo xam ne comme booba montre amul, dañuy jéem a à peu près ci loolu. Dañ naan le temps que nga def lii, nga temps que nga def laa, mais ce qui est sûr daal maximum warul passer 15 minutes.
D'accord.
Diggante suba gi ak fajar gi ak suba gi, maximum warul passer 15 minutes. Léegi nag diggante boobu xëy na boo ci jullee Yàlla mën na def nga am suba, maa ngi koy am yaakaar. Mais dafa amaat beneen sew-sew boo xam dafa am ñu dikkaat mel ni xawma ñoo ko tey, xawma tey ñu ko jël place su fajar googu indi fa suba. Yow léegi doo ko yëg. Ñoom dañoo au lieu que ñu yëg ne boo jullee fajar ba pare da ngay toog 15 minutes soog a julli suba. Mais dañ naan boo jullee suba da ngay julli fajar 15 minutes avant suba. Est-ce que dégg nga ñaari wax yooyu? Xam nga dafa mel lu bokkul. Dafa mel lu bokk te bokkul. Dafa mel ni lu bokk.
Dafa xaw a niroo te bokkul.
Dafa xaw a niroo te bokkul.
Bokkul.
Da ngaa jëlee temps bi fële arrière wala da ngaa jëlee temps bi fii avancé dem. Léegi man su ma ñëwee ba ci fajar gi ma def ko suba. Ni la da ngay julli fajar 15 minutes avant suba. Est-ce que yaa ngi dégg s'il te plaît li ma lay wax?
Kay, maa ngi lay dégg.
Su ma ñëwee ba ci fajar gi, man la suba mooy heure bii. Daan ne léegi nag da ngay julli 15 minutes fajar avant suba. Léegi damay arrière temps bi dem ci ginnaaw julli fa 15 minutes fajar avant suba.
Fekk da ngaa naafila.
Fekk damaa naafila parce que boobu léegi yow heure bi ma programmé suba mooy heure fajar. Am na ñoo xam ne heure bi ñu programmé suba mooy heure fajar. Moo tax nag loolu moo waral tey jii nga julli fajar, julli suba, mu continuer di lëndëm.
Waaw, loolu de mooy am, loolu la ñuy gis.
Xam nga sànq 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 am ndaw suma woon ni ma man de damaa jaaxle parce que ñun fii ci Canada heure bi ñuy julli fajar 3 heures du matin la, waaye 5 heures et quelque la ñuy julli suba.
Dafay am
décalage. Xool distance boobu ni mu toll. Décalage fajar mën na nekk 3 heures du matin ci yenn dëkk, mën na nekk 2 heures du matin sax. Fajar nekkul ni dafa am heure boo xam ni heure boobu la nii ci montre. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla?
Ah kay.
Heure bi ci temps la. Mën nga dem dëkk boo xam ni heure boobu cañeer yooyu di feeñ premier kii mën na nekk ci ay période yoo xam ni 2 heures du matin lay doon wala 3 heures du matin.
Nga jóg julli fajar, waaye heure bu mu mën a doon ci àddina bi, boo jullee fajar nga pare, 15 minutes après maximum laa wax de, maximum bi 15 minutes après da nga war a julli suba. Léegi nag confusion boobu moo ci am, mooy que léegi nag ban heure bi ngay julli suba, heure bi ngay julli fajar, bi ngay julli suba, est-ce que du fajar la? Ñu indil la ko ci place suba pare, reculer la 15 minutes. Léegi nag suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoom la seytaan di utiliser pour bëgg a xañ nit ñi ñaari raakaay fajar, ñoom dañ naan yonent bi këram la daan jullee fajar. Daal di ku nekk toog ci sa kër daal di julli sa ñaari raakaay fajar. Bu ko def tu es obligé kon nga julli ko bu yàgg a yàgg a yàgg. Xam nga kon tu es obligé nga julli ko bu yàgg a yàgg.
Léegi bëgg ñëw taxaw ci buntu jàkka ji doo
Léegi nag boo ñëwee ba ci buntu jàkka ji nga fa nga ne fàng nga taxaw.
Mel ni ko ragal jàkka ji.
Mel ni jàkka ji dafa xaram.
Subhanallah.
Taxaw ci buntu jàkka ji ni xaj ji di xoole. Di ci di yëy sab socc ba ñi bisimila, nga soog a dugg ci biir jàkka ji julli ni pëccët rëcc daw dem sa yoon.
Maa la ko wax.
Loolu mooy ban façon doomu aadama? Loolu mooy ban façon diine? Loolu mooy ban façon jaamu Yàlla? D'abord bi ñuy julli fexe nañ ba foqar ci yàq xañ nit ñëpp ñaari rakkaay fajar yooyu, embarqué ci nit ñu bari nag. Na ñenn ñi, yenn si yenn mag yi ci jàkka yi dañ koy wax, ñëpp di leen song, waaye waxtu wi jot na, nañ julli ji. Da koy gis ci jàkka yi.
Maa la ko wax.
Imaam ni des na, nañu xaar, dañ koy poursuivre, dañ koy, parce que nit ñi dañuy yàkkamti te seytaan daf leen di accélérer instant bu na gaaw nañ ko julli ji, te wallaay fekk jotagul. Day mujj gi dañuy lâché, ñu ci bari ci mag ñi dañuy mujj bàyyi rek fekk si nit ñi quoi.
Fekk seen bëgg-bëgg ñoom.
Waaw, wallaay dañuy mujj bàyyi.
Donte sax du leen gënal.
Xam nañ ni fajar jotul.
Mais mënuñ ci dara.
Xam nañu waxtu bi ñuy julli fajar, ñoom fajar gi des na, mais dañu mujj wàkkilu ci Yàlla rek ànd ak ñoom, parce que ñëpp la contre ci loolu. Boo toogee jàkk, ñëpp di ciipatu, ñii di mer, ñii di jóg di kaas, ñu mujj ñoom garaawul. Bu waaji ne fajar, bu ñu nee salaatul xayri, ñëpp jóg julli seen fajar. Nga gis leen saay daanaa gis góor goo xam ni jàkka ji bu ñu nee salaatul mina xayri, moom gis na ni fajar jotagul, day toog, mooy imam bi. Ñëpp julli fajar, mu toog moom di xaar ba gis ni fajar ji jot na, mu jóg moom julli ñaari rakkaay fajar, mu soog ni bisimilah ñu julli suba. Kenn mënu ko cee jële.
Am na fula de.
Wallaahi.
Am na fula de.
Léegi parce que xam na ni ñii julli wuñ fajar. Loolu dama ko yàgg assister, yàgg ko fekke, am ci expérience, gis ko, xam ko. Est-ce que comprendre nga? Ma gis polémique yi daan am fajar gi, ma leen di observer mag ña, gis ñu ciy wax di ci coowaloo. Damay bañ mu jël sunu temps sax, ñu temps baa ngi dem. Mais daal ala kulli xaal, loolu mooy li nekk ci ñaari rakkaay fajar. Donc dindi leen seen bopp heure montre, dellu leen d'abord ci heure bële ba pare. Heure boobu dafay changer parce que oscillation globe bi, oscillation bi ak ni muy basculer woo, dafay tax ba day am heure yi day changer chaque jour. Démb heure bi day gën a teel, gannaaw suba day gën a teelaat, bu gannaaw suba day gën a teelaat, ainsi de suite, ainsi de suite. Comme waxtu yëpp ni muy soppeekoo. Donc fajar mooy waxtu woowu nga xam ni fajar gi xar na. Waxtu woowu nag boo ko xoolee mu nekk heure tel, da ngay soog ni fajar jot na. Heure boobu nag bu leen neexee ngeen ut ay équipe, nit yu taxaw séentu ko, ngeen séentu ko ba xam fajar gii ñu tëral ak fajar googu ñoo yëpp compliqué wul.
Compliqué wul.
Fajar gi ñu bind ci tableau yi, nañ vérifier ba xam fajar googu ak vrai fajar bi ñoo yem. Naam ñu ko vérifier ngir Yàlla, naam ñu ko vérifier. Loolu rek laay ñaan Yàlla nit ñi. Bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a am ñu xam. Bu amee ñu jóg taxaw séentu fajar googu, xaar ko ba gis rëddu fajar weex wi, ñu soog a noté, xool ban heure la mu nekk 6 heures, ñu bind 6 heures ba pare dem xool fajar gi ñu leen jox ban fajar la ñoom.
Ba xam ànd na wala àndul.
Ba xam ànd na wala àndul.
En tout cas moom am na, indi na problème ñaari waxtu yi moom. Muy fajar, ñaari rakkay fajar. Ak ñetti rakkay timis. Même timis gi tamit. Xam naa ne professeur di nga ñëw, parce que tamit am na ñoo xam ni léeg-léeg ñu julli te timis du jot.
Ala kulli
Am na ñoo xam dañuy julli fekk timis passé na, parce que timis dafa gàtt.
Dafa gàtt.
Dafa gàtt lool.
Dafa gàtt, dafa gàtt.
Te ñu bëri xamuñu waxtu juste.
Effectivement.
Xamuñu waxtu juste, xam naa loolu moom.
Non, buñ ci suñ ci ñëwee boobu dañ koy bàyyi beneen.
Waaw, xam naa dama la koy jox pour nga xalaat ci pour après beneen yoon ñu ñëw ci, parce que tamit xam naa ne dina dimbali jàmm.